18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal.
Bisu màggal Tuuba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Bisu màggal Tuuba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Mooy bis bi gën ci nun jaam ñi. Bisu màggal Tuuba mooy bis bi gën ci nun jaam ñi.
Mooy 18 safar.
Mooy bis bi gën ci nun jaam ñi.
Mooy 18 safar.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi delloo am nuyoo bu baax waa coalition Yewwi Askan Wi ci kàddu yu rafet yi nga xam ne Serigne Habib Sy wax na ko léegi ak mboolem délégation bi mu àndal bépp. Bàyyiwuma kenn ndax ku ci ne dama am lu ma seq ak yow, xam naa ku ma ci fàtte it mu jéggal ma, waaye ñëpp laa am yéene tudd leen ndax ñu ci bari seq na ma ñoom kóllëre. Kon ñu tàmbalee ko ci Alhaaji Malick Gakou mi mu ànd ak Ahmed Aïdara rakam, tàmbalee ko ci Soxna Aïda Mbodj, tàmbalee ci Déthié Fall, tàmbalee ci Cheikh Tidiane Youm, tàmbalee ci Cheikh Tidiane Dièye, tàmbalee ci Mamadou Lamine Dianté ba ci El Malick Ndiaye. Bu ma fàttee kenn rek ñu fàttali ma ko, xam naa ñëpp laa amoon yéene tudd leen, waaye ku ci ne rek am naa lu ma seq ak yow ci lu wax. Tàmbalee ko ci Habib Sy mi doon wax léegi. Yàlla def na ci jamonoy président Abdoulaye Wade maa moom liggéey na ay at, liggéey ba bokk na ca boobu moo nekk ministre infrastructure, mooy bi yor wàllu tëli yi. Maa ngi fàttaliku Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ñu boole woon yoon wi ñu tàmbalee fii ci buntu résidence bi dem ba ca poste contrôle assainissement boobu nit ñi di wax, maam moom mi ñoo ko àndoon. Xam ngeen ne fii bu masaan taw kenn du fi mën a jaar, waaye booba bi Sëñ Bara boole ma ak ñoom, ma ne leen li war a jiitu, boo fekk na programme yu bari lañ amoon, ma ne leen li war a jiitu mooy ñu fexe ba tàmbalee ko ci jumaa ji dem ba poste contrôle, tàmbalee waate ca fañ daa tudd Touba Oil, mooy booy dugg Mbàkke ca kaw ba agsi ci rond-point Mbàkke bi. Loolu moom mii ñoo ko àndu ñu ñaar ak yeneen tëli yu bari, bokk na ca tëli Touba Belel bii ca la bokkoon bii romb ali ak tëli yu bari ci dëkk bi daal yoo xam ne yàlla def na kon mën naa seere ci moom. Ba mu fa jugee nekk directeur cabinet it xamoon na sama digg ak président Abdoulaye Wade ci doyloo gumma doyloo ak xalaat. Maa ngi fàttaliku, du ma ko fàtte mukk, zakira la ci man Cheikh Mouhamadou Lamine Bara guddi gi nga xamee ne yàlla suñu borom def na ak wér di tàmbali ko dugg, moom mi moo woo ne ma ndax dara xewut Tuubaa, ma ne ko yëguma ko de. Ma ne ma defe nañ ko sëñ Bara dara xewut, ma ne ko de yaakaaruma ko. Ma ne ma dama dégg ñu ne sëñ bi dafa xaw wér di bañ di ko yóbbu Ndakaar, ma ne ko yëguma ko de. Ma ne ko waaye coupé ma laaj, ma woo sëñ Moustapha, mu ne ma léegi la xew ba ñuy dem Dakar yi, loolu du ma ko fàtte ba nag ne kon moom xam naa ko bu baax a baax, xam na ci man lu bare bari it. Kon ñoom ñëpp laa am lu ma seq ak ñoom. Soxna Aïda Mbodj mii bañ liñ seq dafa bari, yëmut rek ci wàllu diggante taalibe ko sëriñ, waaye dañoo seq lu bare bare. Mbubb bi ma sol barki démb keroog bi fi ministre de l'intérieur di ñëw moo ma ko jox, ma bëggoon koo sol ci bis màggal, daanaka at mu jot li may sol ci bis màggal bi moo ma ko jox. Far yàlla dogal ma xëy gisuma benn yére ma far ko sol mottali yére ji. Kon ku ci ne am naa lu ma seq yow. Alhaaji Malick Gakou mi lu ëpp 3 weer rek fekk na ma ci sama tool yële ca wetu Sëñ Abib Si ci ran su doli ci condition yu métti ànd ak Ahmed Aïdara xaaju guddi daanaka mu agsi seen oto panne mu metti lool. Kon ku ci ne rek am naa lu ma seq ak yow. Déthié Fall mi kollëre googu laa seq moom yàgg na ba mu nekk Idrissa Seck ba nag ni du dugg Tuubaa mukk te ñëw ci man. Cheikh Tidiane yow itam kilifaam di Serigne Moustapha, sama kóllëre boobu ñëpp xam nañ ko, moom miinu ma ko lool waaye attab moom rek laa koy xoolee. Mamadou Lamine Dianté mi itam yàlla def na geraw ba fi amoon Alioune Badara Cissé rahimahullah, keroog ba ñëwee sama kër ñu bàyyi ko ci Abdou Cissé Lamine mu yebal leen ci man, keroog ci sama saal ba lañ ko lijjantee moom mii. Kon ku ci ne rek am naa lu ma seq yow. Kon Bàyyiwuma kenn, ku ma ci fàtte it nga jéggal ma. Ñu ngi nuyu ñëpp daal, di sant ñëpp, di leen gërëm, di dégg kàddu yooyu nga wax it ci seen xarit Ousmane Sonko. Lii loolu li ngeen wax ci sëriñ bi ne Cheikh Mouhamadou Mountakha def na ko ci muy lu baax, muy loo xam ne ñëpp la ko defal. Ndax sëriñ bi moom xanaa ku ko xamut, waaye ku ko xam da nga xam ne Yàlla def na ñëpp lu yéene jàmm, loolu ko suñu borom defal. Nit ñëpp kenn ku ci ne li Sëriñ Tuubaa di wax na waraa fii kulli xalqin xaqa man xalaqa, noonu la ko Yàlla bind. Li muy def ci lu baax itam xëy na nit ñee ko dul xam, waaye guddeeg bëccëg ci loolu ne. Li ci li ma doon wax bu yàggu doog nag fii ma toog sax laa ko waxoon, dama leen yoonu murid nag du parti politique, du association, du lu ko nuru. Ndax li tax mooy li ñu xëy li sëriñ bi waxuma sëriñ ba man mii sax li may xëy di ko lijjanti, bu fekkonte ne lu ñuy wax ci rajo la kon sutura dootu amati. Ndax la ci am solo la ma Sëriñ Moussa Nawel waxoon booba ci saal bii la, booba la fi Cheikh Sidi Moukhtar door bàyyi ko, may leeral lu bare bari ci liggéeyam fi def ci ginnaaw bi. Mu ne ma kat li nga def baax na, waaye bilaa bi moom jër ko, ndax yow waroon rendre compte kenn, ñaar rek nga war rendre compte, mooy Sëñ Tuubaa mi la dénk liggéey ak Sëñ Muntaxa mi ngay liggéeyal, amul kenn ku war rendre compte. Kon rawat na Cheikh Mouhamadou Mountakha moom li muy def defu ko ngir àdduna. Bu dee yéen nag bokku leen ak ñun, ndax politicien moom lu mu def faaw mu leeral ko ba ñëpp dégg ko. Sëriñ bi nag loolu du doxinam, moom li muy def da koy def di ko seeral Yàlla, te jàpp naa looloy ab cëram itam. Kon sëriñ bi moom ngeen xam ne bu réew mi amee jàmm rek def na ci lu bare bare loo xam ne du luñ mën a wax, te guddeeg bëccëg gi ci la ne, te du ci tàyyi, du ci dàq, du ci mukk, du ko bàyyi mukk. Ndax fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum, suñ borom moo santaane ci Alxuraan neen ay diggante buñ yàqoo nañ koy defar. Wa in taifataani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baxat ihdahuma ala al uxra fa qaatilu allati tabqi xata tafiya ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli. Baynahuma bil adli booy lijjanti ñaar da nga leen lijjanti ci maandu, ak maandu nag mooy bul faral kii bul faral kee. Loolu nag jàpp naa ne àdduna day dox, ndax yonente Yàlla Musaa fi isaa jaatuhumul xasanatu qaalu lana haasihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musaa wa ma'ahu. Ab sëriñ moom daa weexu dunq, ndax bu mettee ñu dal ci kaw seen, ñu dal seen kaw, te koo ci defal lu baax it bu génnee day jàpp ne moom. Ndax maa ngi fàttali ko lii ñuy wax ci jamono ji léegi rek, sëriñ si dañoo war a wax 2012 lañ ci dund moo gën a metti lii ñuy wax, te booba itam ña ci ne woon démb moo wëlbatiwaat. Habib Sy xam na li may wax, lii ñu ñuy wax tey rek la ñu doon wax. Sëriñ si dañoo far ñaar bu ñuy xeex te nga téye ci loxol kenn bàyyi ko ci des, dara soppiku ci. Te ñun nag jàpp naa ne loolu du suñu cër. Li am solo rek mooy di xool responsabilité li ñu fi bàyyi. Responsabilité mooy xam ne nit ñëpp lañ yilif. Parti politique boo gis bu ne bu ci ne ñëpp ci ne, murid yaa ngi ca, tijaan yaa ngi ca, xaadir yaa ngi ca, julliti kese kese yaa ngi ca, catholique yaa ngi ca. Kon loolu mooy li am ci Yàlla defal jàmm ci biir Sénégal, moo tax réew mi dox ba agsi fii. Loolu itam jàpp naa ne ñëpp ko war di sàmmonte, mooy di sàmmonte ak dëkkandoo, sàmmonte ak mbokkum jullit. Kon loolu na ci ñëpp gën a dox ci lépp luy gën a dajale réew mi, ndax réew mi toll na foo xam ne ñëpp war a génne li ne ci seen biir xol ngir jàmm sax ci biir réew mi. Gëm naa ne nag réew moom lu jàmm du fi am. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké 1988 ba muy wax ca président Abdou Diouf joxe ndigal ba kàddu ga jeex, lam ko tëjee dene réew mi nag moom dara lu jàmm du fi am, ban baa ngi fi ñëpp mën nañu ko dégg, kenn mënu fi andi ay ku fi andi woon aw ayit ay waddu la weesu, ndax Sëñ Tuubaa liggéey na ko démb jëkk tey. Loolu moom man am naa ci li fi ma gis lu ko dindi man, loolu nag sama ngëm-ngëm bopp. Waaye nag li ko war a sàmmit mooy ñëpp di yéeneente jàmm, kenn ku ci ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom jullit, kenn ku ci ne itam na nga bëgg ku la ko def nga def ko sa morom. Sëriñ Tuubaa daana wax ne ku dul tooñ doo fayu, Yaa ngi ci sange su amul, yaa ngi ci biir sange su amul buntu, waaye waxtu woo tàmbalee fay nag sàq nga buntu. Kon loolu mooy lépp solo. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ne la Serigne Saliou waxoon rek, ambassadeur France 2099 bi élection yi 2000 yi bëgg agsi, mu ñëw fi di ko laaj ay laaj yu bari bari, ci làmmiñu sëriñ bi laa ko nangoo. Laaj na ko laaj yu bari ba àgg ci laaj ko ne ko dañuy ñiy xëccoo ci réew mi dañoo bëggoon xam kiñ ci àndal, kiñ ci faral, ñu jàppale ko. Sëriñ bi ne leen ñiy xëccoo ñëpp de parti politique yi fu ci ne sama mbooloo dafa ne, day mel ne fu ci ne de bu fa sama mbooloo ëpput kenn ëppale wu fa. Kon day mel ne ñëpp sama njaboot lañ. Kon li ma leen ci digal yéen mooy bëgg-bëggu nit ñi, liñ bëgg nga xam mooy seen yéene, ngeen fexe ba sàmmoonteeg loola, ngeen fexe ba sàmmoonteeg loola ba ngeen bañ ko wëlbati. Moo laaj ko ne ko école tubaab yii dañoo dégg ne danga ko tëj ci dëkk bi, te loolu xaw ñoo jaaxal, ndax dangay bañ njàngum tubaab wala déet. Sëriñ bi ne leen njàngum tubaab bi de bañu ko ci dëkk bi, ndax boo génnee sama kër bala ngay dox 100 mètre danga fa fekk école tubaab. Kon bañuñ ko, te buñ ko bañoon doo am ci dëkk bi. Waaye nag li ma jaaxal mooy jàpp naa ne ci réew mi de bari na lool ay dëkk yoo xam ne ñi ngi coowoo ko jàmbat ak di sàkku bëgg ngeen defal leen ay école, te yéen defalu leen ko. Kon nag nu ngeen di fekkee ña nga xam ne soxlawuñ ko ngeen xañ leen ko, ñun ñu ko soxlawuñ ngeen jox ñu ko, loolu xamul lu ngeen jublu. Mu xaw ni loolu la Sëriñ Tuubaa tontu woon rek bañ ko ko laajee ci njaarim, da leen waxoon ne ba mu ta ba tubaab yi diglee bañ defar école ba, sëñ bi fekk ñuy def ku ca dugg rek loo xam fàtte ko, wala boo fu jógee sa xel yàqu, wala nga dof tàggoo sam xel. Bañ dikkee ci sëñ bi wax ko, sëñ bi ne leen li ma man de mooy digle ñu defar ko, wax nit ñi dem ca, waaye force nit ñi ci ñoo xam lay njàng nag du ma ko def. Daan ne ko ndax yow mii ku la jàngaloon wolof dana la neex tubaab bi. Tubaab bi ne ko waaw, ku ma ko jàngaloon dana ma neex kay, ndax man kii ma àndal sama interprète la, mi may jàngal wolof ba lu war maa ngi koy tàmbalee xam. Sëñ bi ne ko waaye ku la ca gawoon daan la neex, gaw mooy forcé. Tubaab bi ne ko déedéet, mu ne ko sëñ bi ne ko noonu la demee. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
18 safar mi ku ne ci réew mi.
Grand Magal de Touba édition 2023, 18 safar 1445. Seen Khelcom Production di ci ànd ak yéen ci ay jotaay ak ay production yu amul fenn, yu ci mel ni ay production rajas, kuréel wala ay émission yoo xamante ni day wane njàngale ak liggéeyub Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Yéen ñi bëgg a fësal seeni produit, mën ngeen ñoo jot ci 77 199 28 41, 77 199 28 41.